Rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Allahumma anta rabbi laa ilaaha illa ant xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu wa a'uuzu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'i al ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'a al hajati wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'ati wa tarfa'una biha indaka a'la darajati wa tuballighuna biha aqsa al ghayati min jami'i al khayrati fi al hayati wa ba'da al mamati. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, waaye mu lëkkaloog ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi sunu sang xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye du nu fàtte sunu yeneen sang yi ci dëkk bi, macha Allahu, ñoo ngi leen di ñaanal sunu boroom tëbb leen ci leeru mag ñi. Nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Yee ñi ngi ci émission bi nga xam ne baaxoo nañ ko seq ak yéen ajjuma ju jot, seen émission Al Ilmu wal Amal, ngeen di ko seq ak nun bu 10 waxtu jotee, waaye nuy ànd ak yéen ba 11 waxtu tegal 30 minute. Bu nu yeggee incha Allahu ci 11 waxtu, bu nu doxalee lu mat waxtu, danañ am jàppandalu sunu mbokk mi nekk ci cabine technique bi, muy jëwriñ Abdoulahi Samb, dana leen mën a ubbil antenne bi, ngeen am jàppandalu mën a dugg ci direct bi. Macha Allahu, kuy contribuer ci liñ doon wax fa ahlan wa sahlan. Koo xam ne dafa am laaj boo dencoon it, bu nu ci jotee benn ñu mën koo tontu ci jataay bi, wala buñ gisee ne laaj na yóbbu daara ji ba ñëwaat, incha Allahu ñu def noona. Kii àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem, ki ne ci xarale gi mooy sunu jëwriñ Abdoulahi Samb. Mbokk yi, du nu noppi mukk di biral sunu siyaar ci ñépp ak sunu ndokkeel ci ñépp ci xew wu fi mas a jaar rek ba at mi duggee ba léegi, xew wu ci mujj rek yaa ci ëppale ci ndokkeel gi. Waaye di siyaare ñépp, di ñaan ci sunu boroom mu boole nu dimbale. Maa ngi yore ci samay yoxo kitaab Min Wasaaya Cheikhil Xadim. Téere bi noonu la tudd, Min Wasaaya Cheikhil Xadim. Ñu dajale fa ay dénkaane yu wér na ni ci Cheikh Ahmadou Bamba la jóge, radiyallahu taala anhu wa nafaxana bi barakaatihi. Daaira bu mag boobu te yëngutu ci lépp lu jëm ci wàllu culture, wàllu xam-xam, muy daaira Rawdu Rayaahin, ñoom ñoo ko dajale ci ndigalul kilifa gi ak ci signature am. Macha Allah, kon ñun dañuy jàpp ne li ci nekk lépp kon lu wér a wér la. Li ci nekk lépp jàpp nañ ne ci waxande lañ ko jële ba fañ ko dencoon, xool ko ba mu wóor ne jamono dindiwu ca dara, yokku ca dara it, ñu doog ko móol. Waaye ban ci jotee ñun ba xool ko, macha Allah, gis nañ ne ñun waa jamono yii lañ soxla, fii la sunu yitte toll, sunuy feebar li koy faj yi wala yi koy faj mi ngi ci biir téere bii. Sunuy feebar ñun ñépp, yi ko mën a faj mi ngi ci biir téere bi. Dénkaane boo ci dugg rek da ngay defe ne dénkaane bi moo jël kub bi, waaye bu tey bii moom, macha Allah, dénkaane la boo xam ne moom yi fi jaaroon day bu ci nekk mat na lañ ko doon doyee. Yi fi jaaroon, dénkaane bu ci ne Mat na lañ ko doon doye. Kañ ko dénkoon wala képp ku ci jot, boo ko jëlee teg ci say gët, sun borom mën na laa musal fii, te bu ëllëgee mën ngaa bokk ca ñay am ndam. Ndax li ko jar dong la ci sëñ bi wax, yi ko jar yépp sëñ bi lim na ko ci benn par benn, yi ko jarul yépp lim na ko ne la sore ko. Wax jooju nag boo ci jotee ba noppi fonk ko, wax dëgg Yàlla, sun borom mën na laa toofeexal. Defe naa jukkee gun nañ ci lum néew néew ñetti wasaaya, ñetti dénkaane. Ñett yooyu yépp mën naa leen a tudde muy dénkaane yu xaw a gàtt ndax bariwuñu, waaye bu tey bii moo ëpp yi mboolem yi fi mas a jaar. Bu tey bii mat na 100 woy, 100 woy mu yu am solo ngir ki mu jóge, waaye ngir ki mu jëm, waaye ngir yamu làmboo yenn ca biir dénkaane ba madmunam. Am na solo ndax Sëñ Tuubaa moo ko wax. Am na solo ndax ku bëgg Yàlla, ku am cër ci Yàlla, ku làqoon fonkelu Sëñ Tuubaa, moom ci moom la dénkaane bi jëm. Kooku mi ngi tudd Sëriñ Mahmoud Mbegere. Mahmoud Mbegere, ku ne xam na, ku ko xamuti dégg nga turam, waaye li ko ñépp déggee mooy nekkoon nitu Yàlla koo xam ne Sëñ Tuubaa fonkoon na ko ba yegg ci lool. Seen diggante am na ci sax yoo xam ne man duma ci yegg, waaye ku ko fonkoon la. Sëñ Tuubaa nag ak fonkeelam ci Yàlla rek lay tàmbale, Yàlla rek kay tax muy fonk nit. Bu lay fonk daal, bu lay nawloo daal, bu lay bëgg daal, bu lay wettalikoo, bu lay faale, day fekk mu gis ci yow Yàlla. Sëñ Mahmoud Mbegere, mboolem ñi nga xam ne xam nañ ci histoire am dara, xam nañ ne ko Sëñ Tuubaa fonkoon la, radiyallahu taala anhum. Man xamoon naa doomam ju tudd sëñ Cheikh Mbegere, mu dëkkoon fii ci Taayif Mbàkke, Taayif sëñ Cheikh Mbàkke, foofu la Baay Cheikh Mbegere dëkkoon. Xamoon naa doomi sëñ Cheikh Mbegere moom yi di sët ci sëñ Mahmoud, mu tudd Jamilu Mbegere. Yaakaar naa Jamilu moom bi ma ko mujjee gis war naa man 25 at. Boobu ñu ngi daje woon ca kër sëñ Bunu Saa fee ca Difoncé. Moom sët direct la ci sëñ Mahmoud. Seen dëkk bi nga xam ne seen dëkk mi ngi fi ci baru Darou Mousty, am nañ fa ak mbegere goo xam ne macha allahu ay tool la yu am solo, fa la famille bi nekk. Waaye nanu dem ci dénkaane bi nag, noonu lañ baaxoo def. Néew na sax nag ñuy ñëw di wax ci ki dénkaane bi jëm. Benn xaj na daawuñu ko xam niñ xamee sëñ Mahmoud, loolu am na ci, daawuñu ko xame niñ xame sëñ Mahmoud, wala bu fekk bëgguñ caa guddal. Waaye dénkaane bi nee naa la yin fi jàngun yëpp moo ci gën a gudd, mat na 100 way. Ilhaamul waduud fii jawaabi Mahmoud, noonu la ko sëñ Tuubaa titré, Ilhaamul waduud fii jawaabi Mahmoud. Ba mu ko ubbee nim baaxoo ubbee ay waxam, wala ni ñu baaxoo ubbee wax ci diine lislaam, dañuy sant Yàlla, delloo ko njukkal, bàkk ko, yee salaat ko, sunu sukkandiku ci moom ak sunu yaakaar, ba noppi daal di julli sëlmal ci sunu sang Seydina Muhammad, doog a jëm nag ca la ko tax a jóg. Noonu lañu baaxoo tëgge ay wax ci diine lislaam. Alhamdulillahi alladi ibaadahu amara bil imaani wal ibaada, thumma salaatullahi wassalaamu ala alladi bihi jala zalaamu, Muhammadin.
Wa alihi al axyaari wa saxbihi naajiina min axyaari. Wa baadu, faalam yaa axi anna alxayaa xalilatun jiddan, faraqibil wafaa, fa kullu amrin takrahu alximaama fiihi fala tasrif lahu almaraama. Fii bokk na ci jagleeg dénkaane bi. Sëñ bi daa mel ni dafa mënatul a xaar, ndax daana guddal ci yemuy ubbee, da ca daan guddal léeg-léeg, waaye tey defut noona de. Ñetti wayu njëkk yi rek ci la yemaleel mboolem lim bëgg wax ci ubbite gi. Alhamdulillahi alladi ibadahu amara bil imaani wal ibada, summa salaatullahi wassalaamu ala alladi bihi njala zalaamu, Muhammadin wa alihi al axyaari wa sahbihi naajiina min axyaari. Daa di ko fay yemale, daa di ñëw nag dugg ci li ko tax a jóg. Wa baadu, faalam yaa axi anna alxayaat xalilatun jiddan, faraaqibil wafaat. Nam daan def sax léeg-léeg buy wax di xaw a woyafal tuuti li muy wax, di wàññi doos bi, fekk ko ci tey de, tey fekk ko ci. Daa tëb rek fàttali ko dee. Xamal yow sama mbokk ne dund gi de lu néew la lool, néew na ba àgg ci lool. Dund gi ñu nekk lu gàtt gàtt la te néew ba àgg ci lool. Foo toll del xaar dee. Foofu la ubbee yoo xam. Wa baadu, faalam yaa axi anna alxayaat xalilatun jiddan, faraaxibil wafaat, faraaqibil wafaat. Foofu la ubbee yoo xam. Mel na ni lim bëgg a wax tey bari na. Mel na ni xam na ne ki muy waxal att na wax ji. Fa kullu amrin takrahu alximaama fiihi fala tasrif lahu almaraama. Woy wa topp ca woy woow yi nee na ko lépp loo xam ne bañ nga dee fekk la ca, gaawal nga buddiku ca ca saasa, ndax dee mën naa ñëw waxtu wu ne. Mbokk yi, lii ku la ko wax te seet nam la koy waxee ba mu dugg sa xel, dugg sa xol ba nga gëm ko, kii mën naa ne waajal na la waajtaay woo xam ne mat na sëkk. Situation yu ne mën nga ko dund. Ku gëm lii, ku gëm ne dund gi yàggut, gëm ne dee mën naa ñëw waxtu wu ne, gëm ne lépp loo xam ne bëggoo dee fekk la ci, gaawal nga jóge ci. Ku gëm lii, Yàlla mën na laa suturaal ci yu bari. Lépp lu niroo ko mpo, caaxaan, mbóosóor, doo ca nekk, ndax yaa ngi teg say gët ci dee. Te mbokk yi, nii la amee, nii la amee. Ñaata yoon lañ fi jekki-jekk xëy jommee ndoo ndax ko faatu, dëkk bépp di yuuxu, am ñu génn daw topp seen një. Ñaata yoon lanu fi dal? Dal na nu fi, dalati nu fi, fu mu toll dinu dal. Li ko war mooy dañ koo jàppiwut nii sëñ Tuubaa wax sëñ Mahmoud. Jàpp ñu ne dund gi dafa gàtt, jàpp ñu ne dee mën naa ñëw waxtu wu ne, gëmuñu ne it loo bañ mu fekk la ci, gaawal jóge ci. Ndax ku gëm ne waxtu wu ne mën naa ñëw mooy def noonu. Ñun na gëmuñu loolu. Ñun dañoo gëm ne ku toll ci sa yaram tàng, sa yaram daa tàng, am na nag yoo mën a profiter. Koo xam ne da ngaa wir jàmm ak salaam, wala nga sa loxo jot sa gannaaw, faaw nag nga jéem caa profiter. Ñun loolu lañ gëm. Boo amee wërsëg, wone ko. Boo nekkee gone, wone ko. Boo amee wér-gi-yaram, wone ko. Ñun loolu lañ gëm. Yooyu yépp nag gëm la yoo xam ne dafa yàqu, du gëm-gëm yu dëggu. Lii dëggu mooy dee gi sëñ Tuubaa wax, ñépp a koy def, te mën naa ñëw waxtu wu ne, te néewaa na ko xam kañ ngay dee. Am na sax, am na ci sunuy nettali, ñun nit, sunuy nettali am na ci yoo xam ne boo ko déggee da ngay jàpp ne am na ñoo xam ne buñ la gisee xam foo toll, am na ñoo xam ne xam nañ kañ la ñuy dem.
Ñun ci suñuy nettali da ngay dégg yoo xam ne lool la, waaye li wér, règle générale bi mooy yooyu ku yóbbu bàyyi koog Yàlla, ku yóbbu bàyyi koog Yàlla. Léeg-léeg nga gis wala nga dégg ku ñuy wax ci moom yu doy waar, ba noppi mu lott ci yu gën a néew ca yooya. Ku ñuy wax di ko tudd, di tudd, di ko tuddal yu rëy yoo xam ne da ngay jàpp ne kii daal dafa mel ne moo nekkaloon Yàlla ci kaw suuf, waaye ci ak dundam am na ca yu ndaw a ndaw yu ko lottal yoo xam ne mënu ca dara. Kon yu bari yu mel nii, ku yeb ba koog Yàlla te di ko sóoraale foo toll. Ma ngay wéy, maa ngay wéy bokk. Wa kullu ma tuhibbu an tamuuta fiihi if'alanhu xabla an yafuuta. Lépp loo xam ne bëgg nga dee fekk la ca, Sëñ Tuubaa nee na saxal ca loola. Loo bañ dee fekk la ca, dee ko gën di sori, ba ko te di ko gën di sori. Loo bëgg dee fekk la ca, mën nga caa dëkk, ndax dee mën naa ñëw waxtu wu ne. Sëñ Tuubaa fii la dugg ak sëñ Mahmoud Mbegere. Ma ngay wéy. Wa qassiril amala id tuulul amal yufdil mutiina ila suu'il amal. Wa qassiril amala id tuulul amal yufdil mutiina ila suu'il amal. Tuulul amal ak suu'ul amal. Mébét yu bari day waral jëfin wu ñaaw. Xir ci wërsëg, xir ci àdduna day waral doxin wu ñaaw, wutiin wu ñaaw, jëflante bu ñaaw. Wa qassiril amala id tuulul amal yufdil mutiina ila suu'il amal. Qaddim ala saydil xuda wattaa bi zuhdi wal warai wal xanaa. Nee na na nga jiital ci li ngay wut, na nga ko jiital ak njub ak topp Yàlla ak won gannaaw àdduna ak ya ca laxasu ak sàmm ak doylu. Nee na yii li ngay wut jiital ci yii: huda, taa, zuhdu, waraaw, xanaatu. Ya ngay wut na ci yii jiitu. Njëkkanteel nga njëkk wut yii, dajale ko bam daje ci sa wet, nga doog caa seetloo cay teg. Laa tatluban min xayri rabbika niam wala tarum bi xayri taqwaahul karam. Sëñ Tuubaa nee na sëñ Mahmoud Mbegere, bul yaakaar kenn, bul yaakaar ay xéewal yu jóge ci kenn ku mooy Yàlla. Bul yaakaar pajo aajo ci kenn ku mooy Yàlla. Laa tatluban min xayri rabbika niam. Xéewal yi bu ko séentoo ci kenn ku dul Yàlla. Waaye bul séentu teraangay àdduna ak teraangay àllaaxira ci lenn lu dul ragal Yàlla. Laa tatluban min xayri rabbika niam wala tarum bi xayri taqwaahul karam. Al karam nee na karam mii muy teraanga bu ko wute fenn fu dul ci ragal Yàlla. Lu Yàlla wax: inna akramakum indallaahi atqaakum. Atqaakum, ki gën a tedd ci yéen, ki gën a tedd ci yéen. Yàlla nee na ki gën a tedd ci nun mooy ki ëpp ragal Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na teraanga bu ko kenn wute fenn fudul ci ragal Yàlla, waaye xéewal bu ko kenn yaakaare ci kenn ku dul ci Yàlla sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Fa haysuma tamil li xayri rabbika li tamain aw li maxaafi tahlika fa laysa min xayri ilahika tiraar wala intifaaun yaa axi kun zastibaar. Nee na foofi yaakaare xéewal wala lenn loo yaakaar ci kenn ku dul ci Yàlla, nee na yàqu nga. Kon ak ñàkk pexe Akuk doyadi ak ñàkk yaakaar mooy jàpp ne say aajo mën naa fajoo ci keneen ku dul Yàlla. Fa haysuma tamil li xayri rabbika li tamain aw li maxaafin tahlika. Lenn lu ñuy ragal mëtt ragal mëtt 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 lu ñuy ragal wala ñu di ko xemmem mëtt jëme ci kenn ku dul Yàlla. Looy ragal, looy ragal jaare ko ci Yàlla, làqutoo ko Yàlla, doxaleel sa digganteeg moom Yàlla. Waaye looy bëgg, looy bëgg nga di ko xemmem, yaakaar ko ci Yàlla, bëgg ko ci Yàlla. Mbokk yi, lii mooy dayob tawxiid, lii mooy dayob tawxiid. Ba léegi Sëñ Tuubaa ci dénkaane bi muy defal sëñ Mahmoud Mbegere, tawxiid bu gën a jan moom la ubbeeg moom. Dafa ñëw rek xamal ko dëgg-dëgg dee, nan lañ ko war a dégge, luy ñëw waxtu wu ne, lu kenn mënta mucc, loo bañ mu fekk la ci bako, loo bëgg mu fekk la ci saxalal loola, te nga gàttal say mébét. Ndax bari mébét, bari bëgg-bëgg, xéer ci àdduna, foqule day tax nga ñaaw aw wutiin, day ñaawal aw wutiin. Lépp li ñuy wut nee na ak njuba ci gën, ak topp Yàlla, ak woon àdduna gannaaw, ak sàmm, ak doylu. Waaye xéewal bu ko yaakaare ci kenn ku dul Yàlla, teraanga bu ko séentoo fenn fu dul ci ragal Yàlla. Wala takun wayu baytu fukkeel ba ak ñaar, wala takun multafitan lil xalqi bal kun faqiran abadan lil xaqi. Nee na ko bul nekk mukk di geestu jëm ci mbindeef. Geestu jëm ci mbindeef nag mooy sóoraale ko, defe ne moo yor sa pajuk aajo, wala moo yor sa ndimbal, moo yor sa wér, moo yor sa lépp. Nee na loolu bu ko yaakaare mukk ci mbindeef. Nee na yow sa yitte, say bëgg-bëgg, say njàqare yépp jëmale ko ci sunu borom mi nga xam ne moo bind mbindeef yi. Ki bind mbindeef yi yaakaar ko, ragal ko, doyloo ko, dimbandikoo ko, waaye bu ko fi bàyyi dem ci ñim bind. Ñim bind seeni pexe daa am fa mu yam. Moom nag amul lenn lu mu bëgg loola di ko jaaxal wala mu di ko të, lu mu bëgg a def def ko. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Ma ngay ñëw nag di ko jàngal àdduna te di ko jàngal yitte. Dafa am yoo xam ne dafa dàqoo ak yitte, rawatina yitte yi ku jëm ci Yàlla, yitte yi ku bëgg a nekk jàmbaari diine. Dafa am yoo xam ne danga ko war a teg fee, lu mel ni lekk gu bare, nelaw yu bare, ak xiir ci alal. Wala tukathiril kalaama wal manaam wal akla wal xirsa bi jamcika al xutaam. Yooyu baaxut. Bari looy lekk, foo tolli lekk rek, foo tolli nelaw, foo tolli wax. Kalaam sax la njëkk a ubbee kalaam. Wala tukathiril kalaama, bari wax, bëggu làng, bëgg waxtaan, bëgg waxtaan, bëggug làng, bëgg nelaw, bëgg lekk, xër ci dajale alal. Nee na ko yii du yëfi ku jëm fenn, du yëfi ku Yàlla yitteel. Ndax am koom kat, nee na ko koom mi ñuy dajale fii ci àdduna kat mënulaa jariñ dara fa buñ la suulee ba wan la gannaaw, malaaka yi ñëw dij la di la laaj. Nee na foofee koom mi nga doon dajale àdduna du la fa jariñ dara. Idil xutaamu laa yufiiduka xadaa inda suaalil malakayni abada. Bu la malaaka yi dijee ci sa bàmmeel di la laaj, fekk ña la dencoon wàññiku di dem ci seen yitte, tàmbali waxtaan xaat aka ree. Nee na foofee poñet mi nga doon dajale ci àdduna du la fa jariñ dara.
Metti na, dis na, waaye mooy dëgg. Fii sëñ bi génn metti na, diis na ci xel, waaye mooy dëgg. Dëgg gu Yàlla gi nga xam ne dara raxu ko mooy lii. Wa kasratul akli tuaddiika ila idaati al umri xaysu xasala. Waaw, bari lekk moom foo ko fekk day sànk dund, ndax ka la gën a mën a lekk gën laa fonk lekk. Lekk moom am na fu muy yegg, faw da nga nelaw, faw da nga dallu ak ya ca war a tege, ya cay tege yoo xam ne affaire nit la te muy jël ci temps wu nit ki. Nee na yooyu ku la ëpp lu muy lekk moo la ëpp lu mu cay def ci waxtu. Kon te it naka jekk boroom xam-xam yi, surtout nit Yàlla yi, dañuy bëgg toujours nit ñi ràññee ñaari mbir: lekk ngir dund ak dund ngir lekk. Mbokk yi, lekk ngir dund mooy koo xam ne day appliquer règle Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimatu alayhi. Yonent bi dafa jàngale jullit nu muy lekke. Yonent bi nee na jullit day def biiram ñetti xaaj, ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mu def ci ñam, xaaj bi ci topp mu def ci ndox, bi ci topp nag xaaj bu ñetteel bi féete kaw nag mu bàyyee ko di ci noyyee. Sulusun sulusun li taami wa sulusun li sharaabi wa sulusun li tanafusi. Ku ne xam na ne ku Yàlla jox ko xéewal, sa loxo jot sa gannaaw nga bëgg a lekk, dew doo la keneen kooku day lekk ba mu baax. Waaw, ya ca war a tege yépp mu teg ko ca. Faaw nag mu war a wéet nag, noppalu nag. Te yaram bi liñ ciy dugal mu di ko am fu mu koy yeggloo, day tax ngay soxla yeneen. Kon mbooleem ñi jëm ci Yàlla, mbooleem ñi nga xam ne dund yooyu moo leen yitteel, ñoom duñu fonk ñam, dañuy lekk ngir dund, waaye dunduñu ngir lekk. Kon lekk gu bare bi nga xam ne day tax nga sànk sa dund, nee na day waral ak tàyyeel, te it dalay neenal. Te it dem na ba tudd sax ku képp ku la ëpp lu muy dugal moo la ëpp lu muy génne. Fa tuujibul kasala, fa tuujibul kasala wal bataala wa kasratul ghaa'iti wa dalaala. Radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati. Sëñ Tuubaa neen ku la ëpp lu muy dugal moo la ëpp lu muy génne, ku la ëpp lu muy lekk moo la gën a sànk waxtu, moo la gën a mën a neenal waxtu. Te loolu mooy dëgg, ku ko seet ci sa bopp rek daal di koy gis. Ñu bari ci ñun kuñ ci taaj xeetu ñam woo bëgg, boo ca noppee dara dootoo ko mën lu dul tëdd noppalu. Yàlla ba mu doon nag sa plat préféré, ñam wa nga gën a taamu, buñ la ko taajee, boo ca noppee doo mën a naafila, doo mën a jàngal xoraan, doo mën a def yi nga xam ne yëpp day laaj ak teewlu. Da ngay bëgg a bàyyi ko rek, seet fu féex rek nga tàlli fa. Waaw, waxtu waa ngay dem, waxtu wa ma ngay dem. Kon wala yufiidu nahiman maa akala am si kasiiran yawma xumsihi jala. Ak a dégg, ak a dégg wax. Nee na te regg moom loo regg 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 ci xiif ngay mujjaat, te boo xiifee sa reggaayu démb du la jariñ dara ci sa xiifub tey bi. Loolu day wone ne nit wërta lekk ngir nit wërta dund ngir lekk, ndax li nga lekk tey du la tere xiif suba, te boo xiifee suba lii nga lekkoon tey du la jariñ dara. Lii kon mbirum àdduna la, day yeete ci àdduna, day yeete ci àdduna ngir sa waxtu bañ a sànk, waxtu wi nga xam ne amoo lu dul moom. Waxtu yi ci lañuy moom lañ lay xaymaa bu ëllëgee ci yi nga ci def. Kon mu teel laa avertir, xamal la ne la waxtu wi amoo lu dul moom, da nga ko war a fonk. Lépp lu koy sànk loola bu ko jàppale, bu ca xër. Lekk nag mënta ñàkk ndax moo ngi nit a ànd, c'est naturel, waaye nga digg doomu ca, nga digg doomu ca. Amal manaamu fa yuqassil qalba In kaana muktharan wa yunsi rabba. Xam nga daa limoon fi ay yëf yoo xam ne da ko ne nanga ko daw. Boo jëmee ci Yàlla moytul yii. Wax tàmbalee na ca ay wax, ay maanaam salaamiñ wi, wax ak nelaw ak lekk ak xiir ci dajale alal. Yooyu yépp nag mu ñëwaat ci nag bari lekk lii lay jur. Waaye mu ne la nelaw nag day wowal ab xol boo ko bari lee, tey day tax nga fàtte sa borom. Nee na bul mel mukk ni néew buñ tëral sàng ko ci kaw bu lal. Neen loolu boo ko defee kem la nga tëdd di nelaw ñàkk nga ko ci sa dund. Wala takun ka misli maytin xubira fawqa alfiraashi fa taxuuza darara, bal qum ida alqawmu jamian hajau wa naaji mawlaaka bi qalbin yaxshau. Bu nit ñi jógee di liggéey, jógal liggéey. Ah, buñ xëyee xëyal, buñ gontee gontal, buñ dee daw di wuti njariñul àdduna, defal ni ñoom, bul tëdd mukk di nelaw. Maanaam daa bañ nga tardé ci genn wet, daa bañ nga tardé ci genn wet. Bëggul nga tardé ci àdduna, waxuma laa ngay tardé ci.